Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeel na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire leen, like vidéo yi. Loolu dina si am solo, dina tax contenu bi di gën a yaatu, ñu bari di si mën a jot. Ñëw si jàngat bu am solo bi nga xam ne Sa Ndiogou daal na koy amal, nekk analyse bu pertinent gannaaw mbir mi nga xam ne nag xew na fële sa 7TV, jëme si kii nga xam ne nag moo di Maimouna Ndour Faye. Gannaaw coow la bu mu baree, moom Maimouna Ndour Faye daan nay génn, sorti na, daal di wax ana lan moo waral mbir mi, gars yi ana lañ leen bëgg, lan lañ ko bëggal. Loolu lépp moom Maimouna Ndour Faye ñëw na si leen ko dégtal. Waaye tamit ñu teewlu analyse bu am solo bi nga xam ne Sa Ndiogou daan na koy amal jëmale si mbir moom nga xam ne nag mu ngi am, mu nekk coow loo xam ne daal nay dal si kaw 7TV, nekk télévision boo xam ne wala organe de presse bi nga xam ne Maimouna Ndour Faye moo ko daal di moom.
Boo xamul bu dee yow sa àddina yépp amaluloo société bi njëriñ, nii rek nga mën a comporter woo, c'est-à-dire nga ñëw investi de la puissance publique et puis nga ñëw sciemment bëgg a yàqal ay nit, peut-être parce que neexuñu la, peut-être parce que souhaité nga ñu disparaître. En tout cas li ma leer ba leer mooy am na ñoo xam ne bu ñu yeewoo suba ba ngoon, li ñuy ñaan Yàlla mooy 7TV disparaître. Man nag man comprendre ma sax seen mébét boobu, vraiment comprendre ma ko. Nañ ma wax luy problème bi, bu dee mun nañ ko régler, ma régler ko. Maintenant, si c'est une question d'état de droit, de démocratie, nous on est là et on restera.
Donc pare ngeen pour xeex 7TV du disparaître?
Lan mooy disparaître? Nee naa la 7TV c'est un patrimoine immatériel. Patrimoine immatériel lan moo koy disparaître loo? Ah, kenn mënul disparaître loo 7TV. Maintenant nag tous les jours avec son lot de difficultés yi nga xam ne moom ngay jàmmarloo, mais moi je suis préparé à ça.
Looy wax pour rassurer un peu les téléspectateurs qui ont l'habitude de suivre?
Mooy bigu 7TV sax mënuñu ko saisir bay vendre aux enchères, c'est une machination, nañ ko fàtte. Li ma leen di wax mooy 7TV est et restera 7TV.
Maimouna de ma nga ca mbir ya ba léegi ak ñamu seqal yëf ya. Waaye nag leeral na lu tax mu leen big mënu fee jóge, mooy dafa jàpp ni fii ak dossier bi jeexul ba yoon àtte définitif ñoo xam ne kii kat daan nañ ko moomatul lii wala dafa war a fay jour tel ñu jël bagage yi, mënuñu faa jël dara. Kon loo jàpp ni moo sabab démb ñu tuur fa ay takk der ba pare ñibbee noonu?
Waaw, takk der yi, xam nga bu ñu waxee ne dañuy saisir kii, defe naa ne am na lu ñu bindoon ci rapport bi ñu bindoon. Maanaam bi ñu bindoon ci li ñu war a jël. Defe naa ne am na lu ñu waxoon ni moom la ñu war a jël.
Ay oto yooyu.
Waaw, parce que man damay ñëw rek ci ndax yoon mi ngi def liggéeyam wala deful liggéeyam, parce que bu fekkee ne yoon dafa ñëw fii ci solution, ñu ne war nañoo jël lii ak lii, yoon ñëw lañ war a jël gisu ko fa, est-ce que day jël loo xam ni bokkut ak la nga xam ni moom lañ bindoo? Yaa ngi dégg? Est-ce que du looloo waral dëppaat gi?
Demal jël oto ya nga ñëw fekk fi oto.
Ginnaaw bi ñu gisee, bi ñu ñëwee lañu yor ci seen fooy ba ñu yor, peut-être ndax loolu ma nga fa
Feuille Ouais.
Wala nekk.
wala nekk fa, parce que mbir mi du may mun a mi ngi wax bic, mais mbir mi du ay bic, ñoom ñëwuñu woon pour jël bic. Dafa am,
Waaw, mais dafa bëggoon wax ne duñ fa jël dara.
waaw, ñoom, waaw, mais ñëwuñu pour jël bic. Waaw, mais du fa jël dara.
Yow waaw.
Waaw, parce que ñoom bu ñu ñëwee fekk ñu fa la ñu bind. Parce que avant ñu ñëw bind nañ yor fooy.
Yor ay feuille.
Léegi bu ñu yoree fooy fekk ñu fa la nga xam ne moom lañ kii, est-ce que loolu du maandute? Le fait que ñu daa day ñëw préparer pour ne lii la ñuy jël, ñëw fekk ñu ko fa, ñu delluwaat.
Ñu dem.
Léegi xam nga may mun a moo wax, xam nga ñee moom waxuñu.
Ouais.
Gendarme ñoom waxuñu. Lan moo leen taxoon a jóg?
Dégg naa la.
Communication may mun a la ñu am, moom moo ñëw expliquer. Bi mu expliquer it, gis nga ci biir wax ji xaw na ci raataale tuuti ñu mel lu nuru politique ak loolu, parce que xam naa mu loolu sax moo tax mu def phase ak booyu Booy Pastef, parce que booy Pastef yi.
Pastef. Pour li mu wax ni dañoo ñëwoon pour def filmer am image.
Maanaam waaw, jàkkaarloo gi nga xam ne moom lañ jàkkaarloo, comprendre nga.
Mais moom ñee la amal problème, ak famille la amal problème.
Waaw, xam nga famille la amal problème quoi.
Ouais.
Maanaam dafa am famille boo xam ni moom la amal problème. Yaa ngi dégg, famille bi am na loo xamante ni moom lañ wax. Ah.
Waaw.
Ñu am ay jafe-jafe. Léegi nag gendarme yi jógoon pour ñëw moom, am na lu leen yëkkati. Bi ñuy jóg, jóguñu ci kese. Léegi ndax dañ faa fekkut Lañ doon jël si moo leen tax a dëpp ci maandute ba tey pour bañ a forcer leneen.
lañ doon jël si.
Ñu daal di dem pour buñ demee wax seen supérieur lañ ñu waxoon ne moo nekk ci kayit gi de newu fi. Wala bu fa newee, bu fekkoon ne mi ngi fa ne bay mun a ba daf ñoo war a wax ne ñu lii de mi ngi nii, lii lañ bindoon mi ngi nii, daf ñu ko war a wan. Moom yor na télé ne waaye jël si wuñ fi dara. Mais may mun a dafa wax rek, te bu fekkee ne teleem la yor, dafa waroon a wax ne n'est-ce pas lii lañ bindoon ci kayit gi, lii mi ngi nii, lii mi ngi nii, lii mi ngi nii.
Ouais.
Lii ñu bindoon jëluñu ci dara parce que man maa ne ci dëgg, mais wanuñu dara. Dafa wax rek.
Ok.
Ñee nag est-ce que du ci seen ak maandute ñëw nañ li ñu waroon a jël fekkuñu ko fa, ñu demaat seen yoon, wala nan la yëf yi demee?
Waaw, dégg ñu ne loolu dinañu jël affaire yi kat.
Lundi ban bi ñu jëm.
Non, booy yi kañ dañ ne booy ko man li ma doon dégg waaye dañ ne xaw ma kii lañ koy kii leen léegi yow yaa ngi yor sax ba kooku di wax naan xaw ma 16 boobu.
Lundi waaw, siège bi la bëgg.
Seize lan?
Siège bi may mun ay toog. Am na ko ne man lépp lu mu koy jaayee mën naa laa yónnee nga jëndal ma ko bala waa ex.
La kan bëgg?
Siège boobu may mun a toog bi muy toog def émission ah.
Seize bi lu tax mu bëgg ko? Lu tax mu bëgg ko?
Ah nee daal siège boobu rek la bëgg moom.
Bi may mun a toog.
Waaw.
Lu muy doyee 16?
Waaw, loolu xam naa comédie la rek.
Ah non, comme ji wut de Yàlla xam na nee na boo caaxaan ma yónnee la xaalis bi nga jëndal ma ko. Nee dafa am histoire bu si ah man kay kaat laa doon xalaat.
Nee ko seize bi 5 million lay jar.
Fekkee wax dëgg na si moom.
Déedéet, nee ko cinq. Non, seize ba nag dafa nooy de, nee ko cinq. Cinq dafa nooy.
Ah ma ne kaat daal na ma ko yónnee su ma àggee négocier lu ma si mën a am mayit ma jënd ko yanu ko andi ko teg ko fii.
Ay yow ak ni nga yàggal loolu nga yéene may mun a.
Ah déet, bu dee lu ñuy jaay kay mënuma si dara. Ma jënd dong.
Non, yaakaaruma dina àgg foofu nag. Balaa boobu mën nañ lijjanti affaire mu fay, parce que mbiru fay la.
Ah dossier bi daa yàgg de, dossier bi yàgg na de.
Non, mbiru fay la. Léegi buñ tranché ñu ni léegi ñee ñoo ko gagné, daa war a fay. Su boobaa lu muy fay la rek. Xanaa damaa yaakaar ne xarit yi mu am, relation yi mu am, duñ ko bàyyi ñuy jaay télé bi.
Ñu ngi si kay, ñu ngi dossier bi ñu ngi ci de.
Xanaa loolu ay xaritam dinañ ci jàpp. Ma ne xanaa xëy na balaa àgg foofu, date bi balaa dossier bee jeex, xanaa dina fay seen borom dem jëlub télé.
Est-ce que fi mu ne nii mbirum fay la?
Ah, loolu la ñuy wax de. Fay. Fay la de.
Man est-ce que fi mu ne nii mbirum
Waaw, mbirum fay la de. Waaw, mbirum fay la parce que buñ
Fay dong la de.
bu doon mbirum fay léegi.
demee ba bëgg a jël say kiiw ak yooyu, mbirum fay la.
Mbirum fay la rek. Saisir moom foo ko déggee fay la.
Parce que am na loo xam ni moom lañ am na lu ñu bindoon daal ci kii bi. Boo yoree gisee kii bi, am na luñ ci bindoon ne lii ak lii ak lii lañ war a jël.
Texte bi kay mi ngi doon windeelu.
Waaw, liñ war a jël nag.
Yaakaar naa oto bokk na si de. Xaw ma nag oto yaa ngi fa am de.
Waaw, léegi liñ war a jël nag, ndax ñoom bañ demee fekk nañ ko fa wala fekkuñu ko fa?
Waaw, loolu da ay kii la moom.
Waaw, loolu tamit beneen mbir la.
Ay laaj la.
Boo ko ñu xool ko
Macha allah.
Kii moo ngi noonu comme ngeen ko déggee, mu nekk jàngat yu am solo yi nga xam ne nag kii di Sa Ndiogou daan na koy amal. Coow la xam ne nag am na fële sa 7TV, moom mu Maimouna Ndour Faye. Dégg ngeen kàddu yi nga xam ne nag daan na koy yëkkati. Mu mel ni que ne nag nee na moom dafa am ñoo xam ne jamono bi seen bëgg-bëgg nekkul lenn nag lu dul rek ñu daal di tas télévision bi nga xam ne nag moo di 7TV. Moom nag nee na ñooñu seen bëgg-bëgg du am, ndax nag 7TV nekkulu maanaam télé boo xam ne dañuy xëy xëy rek maanaam daal di koy tas wala yu ni mel. Moom Maimouna Ndour Faye lu ni mel la daal di xamle gannaaw coow li nga xam ne nag moom Maimouna Ndour Faye am na ñu ko séqal, waaye daal dafa mel daal mbir moom dafa mujj ëpp ay loxo ba boo wattuwul daal li ko nar a arrivé nekk lu baax. Moom ñi nga xam ne nag moo di Maimouna Ndour Faye, ngeen sorte bi nga xam ne def na ko, kàddu bi nga xam ne nag daal na ko yëkkati. Waaye Sa Ndiogou dégg ngeen jàngat bu am solo bi nga xam ne nag daan na ko si amal. Moom Maimouna Ndour Faye li mu jàpp mooy daal dafa am ñoo xam ne seen bëgg-bëgg mooy daal ñu tas li nga xam ne nag moo di 7TV, te nag nekk na loo xam ne doy na waar la ndax coow li bari na si. Nañu ne moom Maimouna Ndour Faye dafa àndoon nag bu faar bi fi nekkoon. Kon nag jamono bi nga xam ne Gouvernement bu bees bi ñëw nañ, dafa mel ni daal bëgguñu ay mbiram di mars di dox. Moom dafa mel ni loolu la jàpp, moom mi nga xam ne nag moo di Maimouna Ndour Faye. Nekk nag lu doy waar, du ñàkk di leen si ñëwaat si yeneen i xibaar daal di koy gën a yaatal. Di leen jaajëfal bu baax a baax si ànd bi ngeen di ànd ak seen bi. Yaa ngeen jëf.